Maas Pawlish Mbaye.
Waaw.
Baadoola jaam la, baadoola la, xet la, mbaam Pa Mbaye ma la ma ne tuddee doom ji ay ma Assane ki fekk Assane Pa Mbaye bay dem turk lan la wax bay ma ma la tuddee doom ji ba ma war ma waa xam nga maa melu ma da kaa tuddee Seydina Mohamed de Seydina Mohamed mooy gën mi def de Seydina Mohamed moo tax ñu julli, moo tax ñuy woor. Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu julli, moo tax ñuy woor. Pa Mbaye nag baadoola jaam la. Man nag jox na papa sama benn passeport bi du ma ko jox.
Kon yow la waxoon lay tuddee doom.
Man la waxoon sama doom bi ma ko ma la sama ndaw sama nit jox ma.
Ba jotoo ko jox rek.
Ba jox nag 500 000.
500 000.
Mu tuddee ko Seydina Mohamed. Kii Assa mi xam na li may wax. Dafa dina jàpp kii xam na kii moo ndaw la Pawlish Mbaye, kii moo jàng Pawlish Mbaye dawal, kii moo jàng Pawlish Mbaye dawal Assa.
Waaw, man li ma jaaxal. Ousseyn.
Pawlish.
Pawlish, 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 Pawlish. Nee na yow moom nga naroon tuddee doom bi. Saay li nga def ñaaw na de. Pawlish, lu tax nga ne ko da nga koy tuddee doom, tuddee woo ko doom? Mais Ousseyn, sa trois pièces yi nga jëm nii tuddee doom rek nga ko waraloon. Neexul ba neexul dalaa war. Pawlish war na la de. Non, dafa def lu ñaaw nag Pawlish.
Ousseyn nee na jox na ko xaalis bëri.
Waaw, heureusement ba tuddee na ko Seydina Mohamed, nee na bu ko tuddee woon Seydina Mohamed. Ah.
Mais Pawlish, mais Ousseyn.
Waaw Ousseyn, 500 000 yi nga ko jox moom léegi nooy def? Ah, 500 000 moom.
Xam na ba sant Yàlla.
Waaw.
Sénégal kenn xamul.
Ousseyn da doon jooy di xay.
Xam nga xamu tax Sénégal kenn xamul. Ba may am doom, doom ñaar dërëm lay jar.
Waaye am nga doom sax tax.
Waaw, am naa.
Am nga doom.
Bu ma toog télé ba may am doom.
Waaw.
Doom ñaar dërëm lay jar.
Ñaara doom nga am, ñaar.
Bu góor bu jigéen laa am, sant naa Yàlla baax a baax.
Kon kay sant Yàlla.
Yaa ko sa tolloo ko.
Sama taaw ma ko magee 14 ans.
Waaw.
Keneen ki ma magee ko 15 ans et demi.
Non.
Waaw, kon sant naa Yàlla.
Santal Yàlla.
Waaw, alhamdulilah, sama doom bu jigéen.
Waaw.
Mu nekk may problème may jabar ñaareel.
Ah.
Waaw.
Déedéet.
Waxin la.
Pawlish, bul tas sëy bi nag.
Waaw, du ma tax ma sëy de.
Non, bul wax loolu.
Damay xaar ba Ba ma xaar ba payi pare dama dégg tey maama dégg ko.
jaara dafay kii de.
Dégg ma de. Koo kan la? Bàyyi Géem Mbaye ba Géem Mbaye ku garaaw la. Bàyyi ma Géem Mbaye man ne mbaam
Xanaa xaw ma ne sa style la sàcc Ousseyn kii Mbaye.
Ñëpp nañ sàcc. Ñëpp àdduna ñëpp tamit seen sàcc.
Yuuxu yi ngay yuuxu.
Ñëpp àdduna ñëpp tamit seen sàcc. Waa neex ba neex maa mën a sol nag. Maa mën a sol na maa.
Non, li nga sañse nii moom tuddee doom rek ko waraloon.
Damaa dégg nag kii maa ne.
Non, tuddee doom a ko waraloon, yow kay dañ laa war.
Baara Maas fu ne li ma bëgg a wax damay xaar ba imam Pay ba jël micro central bi ñëpp dégg ma. Ci kanam bisu ngoone ñëpp ba ana bisu.
Ousseyn, jël micro bi.
Ah. Lii moom doy na waar, doo dem songu biir bi bisu ngoone lañ tuddee doom. Doo dem songu ko. Dama nga akolaat ko sax. Félicitation. Mu ngi ne.
Topp leen ma.
Akolaat ko. Akolaat ko, akolaat ko. Sa yaay la. Yow Pawlish yëpp moo leen jur. Yow Pawlish yëpp moo leen jur.
Waaw, c'est bien la ko tuddee. Ndax yaayam tam da nga kaa jàppale nag.
Moo leen taal de.
Pawlish Mbaye keroog ba visa yi ne ba demee woon anam ambassade ñëpp na noo yaa ne wii kon nga war tuddee doom bis ngoone. Ne ni xuloo ne ni xeex waa ne dëgg nu bëgg te Yàlla tax. Ne ni xuloo ne ni xeex waa dëgg nu bëgg te Yàlla tax. Bis ngoone man Ousseyn lu laa yegg lu ma ne ma xuloo ko wax nga yóbbu ko police.
Ak yow ba nga xewee de moo la taalaat.
Kii sama nit la maam fekk na loo xam ne moom sama nit lañ bëggante maa moom.
Danga naan moo ko
Eh oui ma ne xool day toog sax ne Ousseyn sama nattu la.
Ndeysaan.
Bakki ba mu tubaab sama nit la. Danka milito. Danka milito xamu tax dama Pawlish Mbaye xamu tax Seydina Mohamed bi méttu ma xamu tax loolu ndax na nga kaa tuddee ku ko jël tuddee mu Seydina Mohamed jënd mindeef ku baax ku gën koo xam moo tax ñu julli moo tax muy woor. Man Ouzin Keita Seydina Mohamed moo nekk sama biir xol.
Ndeysaan.
Kon di tuddee ko bisu ngoone damay kontaan ne bisu moom tur bi.
Ndeysaan.
Par force moom tur bi ndax jàppal na Pawlish Mbaye teg na ko biir teg na ko biti.
Ndeysaan.
Ku baax ku ñàkk ñaan soxor rafet nga bëgg ñëpp.
Am ñaanu waajur. Barki boobu Tuubaa maa fekk la bëgg. Say yaay ñam si Yàlla si ma ngi dugg ma fen bëgg la lool. Nga bëgg say mbokk. Tabax sa kër ba mu rafet bis mu ne jël say mbokk, jël ay doomu jàmm def si dimbal sa famille. Nga baax, nga gën, nga ris, kenn du yow.
Bu nangoo ñaan ba pare.
Eh, ko géew bi yow kan la?
Tuddee doom ji.
Eh, géew bi may ma wax yow.
Biisu bi ñu tuddee doom ji.
Dakar Minito.
Biisu Dagana mi tuddee doom ji. Kenn du lu tax. Mu ànd ak Pawlish Mbaye. Bëgg Pawlish Mbaye. Di jigéenu Pawlish Mbaye. Keroog ba ñu yóbbu waru gar wa, ñun ñii la àndal. Dagana maa nga rembe tukulóor ku la jëme borom jigéen, yaa mën sa nit. Yaay as gor.
Sama waa ji.
Yaa mën sa xarit. Yaa mën sa xarit. Waaye yaa mën sa doomu ndey.
Bul yéeg, bul yéeg, bul yéeg, non, bul yéeg, bul yéeg.
Turandoo yi du tey de. Déedéet. Waaye turandoo yi dana bari. Xam nga lu tax? Yow loo mën a def ci Pawlish?
May ma, may ma.
Loo mën a def ci Ouzin mi?
May ma yéeg.
Def ko ci Pawlish.
May ma yéeg.
Say bopp moo ko jëkk. Yow nekkal ni fii mënoo fi yéeg.
Damaa bëgg a yéeg, damaa bëgg a yéeg jàkkaarloo.
Non, bul yéeg, bul yéeg.
Waxal lu baax li ngay wax.
Waxal rek, waxal rek, bul yéeg.
Eh, géew da ngaa lu am sax. Bés mu ne ñàkk maa fekkale police bëgg. Eh, man kay maa fekkale police bëgg, xam maa fekkale police bëgg. Ndax ñoo doon toog di am di ko président naaw si avion yi, tukki dem di ñëw. Eh, tey la neex, démb laay wax à tout moment. À tout moment.
Ouzin, sa yére bi tax na huile de. Sa yére bi tax na huile, Ouzin.
Eh, démb damaa àgg, maa fekkale police bëgg, xam nga maa fekkale police bëgg. Bis moom dafa ñàkk Ak xorom rafet mu ñàkk ñaan baax gën di kenn moom.
Ouzin, yére bi tax na huile.
Sama waa ji bëgg du koos. Bis moo ne nekkul ñoo xam ne nani tayle seen mbokk wala tayle seen famille wala tayle kay. Bis ngoone mi ñàkk ñaan baax gën kenn moom. E géem baa buy daaw taxawal yow sama ñun nga da ngaa ñàkk ñaan. Waaw waaw. Bi dafa ñàkk ñaan.
Mais lu la métti waxoo ko.
Ouzin, Ouzin, waxal lu la
Am asupora asupora.
Dañ laa tuddee doom. Dañ laa tuddee doom, war ko. War la wax ko bi.
Wax ko sama mbaxana bi.
Wax ko biisu, dañ laa tuddee doom war la. Tool soo la ko loo tuddee doom bi.
Waa garaaw.
Libaas ma ngi fi ba ngi di ma.
Moo di aas demul siyaari ngir turu aas ay dara jaam jiitu na aas minal xadimi rabbana sa baay Abdoulaye Thiaw aji na siyaari moo di aas demul siyaari ngir turu aas ay dara jaam jiitu na aas minal xadimi rabbana baay Abdoulaye Thiaw ture li ngay sa dub yonen di taawu Seydina mi gën sab taxawaay la yaa fi man amoo morom Baay Abdoulaye. Sa Baay Abdoulaye moo defar diine ji Bas Thiaw laay. Sa Baay Abdoulaye moo defar diine ji Bas Thiaw laay moo defar jàmmalaayu Seydina Isa Roowalaay. Bas Thiaw laay sab liggéey rafet na ca Cambérène si Seydina Isa Roowalaay. Bas Thiaw laay sa maam li maam laay moo woote aji boo daaya laay yaa maqsaral insi wal jinni ni rasuulu ñu déglu mbooloo mi ñuy déglu imaam nee na ñu déglu ndax ñuy commencé tudd bi. Lay laay la laaw lay laay Seydina Rasulu laay lay laay la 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 ak sikar ak sikar ñu leen xam. Lay laay la laaw lay laay Seydina Rasulu laay lay laay la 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 la.
Am ma ne ko yan néeg fi nii ma néeg ma ne ko jox am na mat laa.
Juróom benn baas bi Dagana dama ni daal lépp bisu Dagana.
Dem tuuti rek Birame.